Nangul dogal bi. Ñu bëri nag dañ ko xëy di ko interpréter nu mu leen neexee. Bon, c'est vrai que c'est une émission people, donc dañuy relater li nga xamante ne bi moo am ci toile bi. Mais ñu bëri danañ ne Youssou Ndour démb dafa gaaruwaale ak ki nga xamante ne bi mooy Wally. Wally itam delloo ko ko ndax nangul dogal bi la ko wayal. Youssou Ndour moo ne Wally nangul dogal bi, léegi Wally itam delloo ko ko. Ñu bëri constat boobu en tout cas la ñu am. Ma ne Youssou dee bu demee ba fi mu toll nii di gaaruwaale, di wa di gaaruwaale Wally, ah, nangul dogal bi de, su fekkee ni Wally moo ko moom, kon ah, dama Yàlla baal, mais kon suñu papa Youssou manqué wul noonu. Xanaa ñu bari nag dañoo xëy di wax loolu naan gaaro bon, Wally dem na fi, mais affaire bi c'était pas cool, gaaruwaalante la. Yow noo ko gisee, nangul dogal bi?
Non, xam nga man kele moo njëkk a yëg rappeur bi mu ne bu ma nee Youssou Ndour wax leen mooy seen baay.
Ok.
Xam nga, yaa ngi dégg, xam nga rab moom boo demee ba jaxase koog mbalax doxatoo, comprendre mu la, kooku doxatul. Moo njëkk a yéeg naan bu ma nee Youssou Ndour nee leen mooy seen baay.
Kenn nga du dund gis wala?
Non, du dib dund gi da baxaw xaw ma saxaw.
Baxaw.
Yaa ngi dégg, kooku moo njëkk a yéeg naan nee leen bu ma waxee nee leen mooy seen baay. Mu jaxase la muy jaxase. Xam nga teg après Youssou Ndour ñëw, xam nga ne nangul dogal gi. Yaa ngi dégg, après si la Waly Seck tamit ñëw. Bi Waly Seck ñëwee way ko Abdoulaye Daaru Mbaay, xam nga Maajoor ak Matar, parce que boo rombee Maareen dëkk Youssou Ndour nga ciy teg. Boo génnee Ngaay rek Maareen a ngi boor boobu féete la droite. Boo génnee Maareen rek ko dëkk Youssou Ndour nga ciy teg. Moo taxaloo léegi bu ko wayee si Abdoulaye Daaru Mbaar, Maajoor ak Matar ak Caara, après yow nga jamaat ko ne ko nangul dogal bi. Foofu naa fa ñëw léegi, nangul dogal bi. Léegi mag mooy nangu dogal wala xale? Toujours mag mooy nangu dogal.
Donc Wally daf ko way nag Abdoulaye Daara Mbaar.
Mu way ko si maamam.
Wally ne ko nangu, ci Youssou tontu ko ne ko nangul dogal.
Non de, man xam nga ñoom fan yi Waa xaar, xam nga fan yi yëpp ñoom ñu ngi def ay audio di saaga ñu nekk Europe ak yooyu yëpp, di ko yónnee samay portable yu kenn xamul, ñii di menacer, ñii di def ay affaire.
Wala allez-y.
Man demeewul noonu, dama ñëw Feeling Dakar, soo ma laajee chroniqueur laa, damay wax kese. Contre ma kenn.
Ok, waxal sa
Comprendre am na ko xam ne nii sax yoo xam ne détail yooyu du ma si dugg.
Waxal sa
Mais xam nga ni nangul dogal bi, nangu dogal, xam nga kan moo koy def? Nga gis ni lii jeex na, nga nangu ko. Man na dama defe ne woon boo wayee bay way sa bopp war nga sentir. Léegi xam nga lan moo si gën a garaaw? Kii nii dama kontaan si moom, nit ñëpp defa ni da ngay dégg da leneen la ñuy dégg, leneen ngay ñëw wax si. Man bi mu ne kii damaa kontaan si moom, xam nga mooy bi mu arrêté way bi, damaa def ne woon mu ne ah, xam na ni baayam laa kat, tabaski jot mu yanu xaru tabaski jot ma wala dara, mais léppam maa ko yor ba ci carte d'identité.
Loolu la wax quoi.
Du waaw, man de man ñi fa mës a yóbbu carte d'identité daal, wax dëgg Yàlla nañ ko jël see baaxul. Comprendre li mu la wax?
J'ai pas compris li nga ñu bëgg a wax nii lan la.
Non, dama ni xam nga tey man dama ni ngërëm. Xam nga bu dee nangu dogal bi doy na ma yem foofu, bu dee ma demaat ci carte d'identité bi ma dem ci. Du dëgg.
Maa gis ni moo wax ne moo yor carte d'identité Wally.
Da non, bi way bi jeexee. Dafa ni kii tey laa am lu ma gën a kontaan ci moom.
Ok.
Man nag fi ma ne tekk noonu dama defa ni comme tabaski bi xar yi Wally séddale te xar Wally yóbbu na fa xar. Du dëgg. Da nga naan kii xam na ni papaam laa, mu jox ma cëru baay ba indil ma xar, mais jox na ma léppam ba carte d'identité maa ko yor. Joxe carte d'identité loolu la ñuy kontaanee. Du noonu. Mais man damay laajte kan moo fa mas a dem rek joxe fa carte d'identité réussir fa.
Foofu noonu ah.
Waaw. Waaw, bu dee Wally Seck dafa jël carte d'identité am dem yóbbu ko, xam nga ñun Wally Seck ñun couleur yaayam lañ. Bu dee dafa jël carte d'identité am dem joxe ko, loolu Wally la.
Mais da ngeen koy wax mu dem jëli ko.
Comprendre kan man?
Ah.
Su ma gisee kay maa koy jëli. Yaa ngi dégg, comprendre ni la? Su ma ko gisoon sax muy yóbbu carte d'identité dama koy nangu si moom xotti ko. Déggoo ma? Comprendre ni mu la wax? Waaw, mais léegi loolu tey ngërëm loolu. Waa xaara, ngërëm loolu. Ak da ngay tëddi wala da ngay tëggi? Da ngay tëddi mu ne la damay tëggi, damay tëdd, da ngay tëddi mu ne damay tëggi.
Ok.
Comprendre nga li mu la wax? C'est que Wally Seck artiste la quoi, mais Bamba ndax Staff bi si ginnaaw ñi ko wër si conseiller ak xalaat ak waxtaan, ndax loolu man mi ngi am.
Maanaam wartoon a yóbbu carte d'identité ci foofu.
Kan?
Waaw.
Carte d'identité déggoo, bu ma ko jotoon man mu ne ma indi ma yóbbu ko place foofu, du ci jot. Suñ naree coow ak man ma xotti ko.
D'accord.
Dama lay wax lu leer.
Jumboor.
Comprendre nga ni mu la
Mais comprendre nañ li nga bëgg a wax, mooy que ni nii Wally Youssou ki mu yóbbul carte d'identité am wóoloo woo.
Non, déedéet, dama am non fa mu yóbbu carte d'identité laa wax de. Nit mosu faa yóbbu carte d'identité réussir fa dara.
Ok.
Man ngay mi ngi nii, dama ni mun naa laa limal ñu bëri ñu xam ni tamit nekkoon nañ fa, gisuma ñu génne fa dara. Ba pare Wally Seck moom bu yóbboo carte d'identité am, ndax day defar lu visa wala tubaab yi ñoo ko tere fan?
D'accord.
Comprendre nga li mu la wax? C'est que man daal xam nga lu may wax, benn affaire dafa am lu xam ni comparé. Gis nga man su démb fi ma toog noonu, est-ce que xam nga dama doon woy woy wi, dama doon woy woy bi.
Ban way?
Parce que xam nga bi mu ne Abdoulaye Daaru Mbaar Maajoor ak Matar ak Saara, boo ma nee nangul dogal bi, ma ne la maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Du dëgg, parce que yow yaa yéen a jiitu ci way wi. Way ko ba ñun ñu ñëw roy ko. Tey jii xew boobu laa lay jox way loola nga way. Bu déggoon boobu dana way far force. En tout cas daal man damaa def.
Merci.
Non, xam nga concurrence bi amoon na fi ay Baaba Maal moom moomu, Thione Seck moom moomu, Omar Pène moom moomu. Léegi nangu dogal moom kan moo koy def?
Mais carte d'identité aussi, carte d'identité Wally la, carte d'identité Thione la de.
Non, déggloo ma, indil na ma léppam ba carte d'identité maa ko yor.
Man de vraiment affaire bi tamit jaaxal na man, damay jël sa carte d'identité.
Non, dama ni dar mango gërëm laa wax, gërëm ngërëm, man damaa jàpp gërëm.
C'est bien.
Gërëm, damay gërëm xale diw moo kii kat, kontaan naa ci moom parce que gis def na ma ni baayam waru gar nangam defal na ma kaa defal. Mais kuy kontaan ci carte d'identité bàyyi xarum tabaski, xaw ma loolu lan. Man kon ngoone jox ma sa carte d'identité. Ah oui, waxa rek.
Carte mooy lépp de. Allez-y Ngoné, donc ma bàyyi la nga def ci sa analyse, parce que d'après daal nee nañ daal nangul dogal bi la ko Youssou wayal. Xam nga bon, ñu gis ne ay gaaruwaale la, mais vraiment Youssou bu demee bay gaaruwaale Wally, ah man de j'y crois pas.
Ay rumeur.
Ay rumeur la rek.
Di kontaan rek ci Papa Thione. Dem waroon naa dem sax ànd ak madame Diop, waaye mooy loolu daal, ndok ndok la. Waaye di kontaan tamit ci Papa Youssou, ay sañseem rafet na. Démb moom Démb dafa sañse, ay yëfu xale la def.
sañse na.
Macha Allah, du kontaan ci moom. Ba Bamba, li may wax mooy Youssou Ndour dafa weesu foo xam ne dafay toog ci kaw chaîne di gaaruwaale. Te kan lay gaaruwaale? Ki nga xam ne na tey papa la ci moom, lépp la ci moom, ba tabaski jotee day jël xarak lépp di ko jox. Kon yaakaar naa ne seen teraanga weesu na foofu. Youssou Ndour wayam yépp wax la. Te boo ci wayu Youssou Ndour boo ci déglu sax, yow dama paar da nga ne man lay waxal wala keneen lay waxal. Youssou Ndour moom moo bindoo noonu, way na lépp.
Dëgg la de.
Ba wayal ñu li nga xam ne mooy suñu plat national muy ceebu jën. Kon Youssou Ndour desaltu réew mi dara. Te Youssou Ndour dafa weesu foo xam ne ak Wally Ballago Seck di toog ci biir chaîne di gaaruwaalante ak di tontante, déedéet. Man loolu moom wax dëgg Yàlla tegeewu ma ko ne ay Youssou Ndour dafa gaaruwaale. Youssou Ndour ay wayam yépp noonu la demee. Wally Ballago Seck ku jox cër papaam Youssou Ndour la. Te boo xoolee ñoom ñaar démb ci chaîne bi nañu diwoo ak nañu woyee, xëy na nit ñi ñi bat science ñoo ciy jël di ci jàpp neneen, waaye man da jàngatuma ko neneen. Wax dëgg Yàlla, bi ma koy seetaan sax parti boobu, bi ma déggee baatuwaale sax laa yeewu. Ci couloir bi laa tëddoon doon ko seetaan ba di nelaw laa déglu. Te wax dëgg Yàlla ñu diyoo diyoo bu rafet, yàggu fa yàqu fa, te wax nañu lu baax, waxante nañu lu rafet. Sénégalais nag ñoo tàmm loolu, ay diw da koo gaar. Way Youssou Ndour yëpp boo ko xoolee ba ci wayu Wally Seck yu ci bëri sax, boo ko xoolee way noonu la, way wax la bu diglewul yeetewul. Kon yaakaar naa ne way boobu na sax na. Te Youssou Ndour ay wayam yëpp digle la wala ay wax la. Bu nee jox na ma ba jox na ma nangam, jox na ma carte d'identité wala dara, Wally Seck du yor carte d'identité di war a dox ci dëkk bi di jël carte d'identité di ko dénk di ko jox Youssou Ndour.
Dëgg Yàlla.
Bu ko koy jox di ko woon peut-être ay kayitu Papa Thione wala ay carte d'identité la koy wax di ko dénk di ko wax.
Carte d'identité Papa Thione.
Loolu la. Te Youssou Ndour nit ku am classe la. Youssou Ndour nit ku am personnalité la, nit koo xam ne dafa marqué empreinte am ci génération bi mu nekk, mooy l'homme des trois générations, 60, 80 ba 2000. Génération bu ñëw mu mën a ànd ak moom. Lu tax génération bu ñëw Youssou Ndour mën a ànd ak moom? Lu ko waral mooy personnalité am ak digne, latewul, lambul, Mën naa ne 1er janvier bi muy def du ñàkk alal wala du lu muy ut la, waaye loo xam ne dafay bëgg a bëggal li nga xam ne mooy askan bi ba ci troisième génération bi ñu toll muy 1900 2000. Ndax man démb sax sama doom ci soirée ba la demoon te da koo waaj yàqamti ko, ndax daaw demoon na, ren demaat na. Kon xam ne ne loolu du xale yi bëgg la ci moom wala dara, mais Youssou Ndour du kuy gaaruwaalenteel ak Wally Seck mi nga xam ne doomam la te doomam lay doon ba ici repose. Kon ñenn ci sénégalais ñooy jël way bi di ko wax. Way Youssou Ndour yépp amul benn wayam boo xam ne danga koy jël teg ko, yow nga toog di ko déglandoo nit sax, wala nga teg ko ci kër di déglandoo ak koo xam ne sax peut-être da ngeen a xaw a juboo di kooku yaakaar ne sax moom ngay waxal. Man gisuma ci loolu, gisuma ci lu ñaaw, gisuma ci gaaruwaale.
C'est important. Allez-y, Darmanko.
Waaw, bon, dégg nañ li gars yi wax, mais di wax rek ne